Da ngeen a war a régler seenum pecc nangam nangam garaawul. Mais président ñu naan c'est le président de la, te président lan mooy président lu dul ko président ko sénégalais yi fal nga di leen représenté. Donc député pourtant ko sénégalais yi fal la, même niñ falee président mu di ko représenté. Président bu ko député mënta wax dëgg, keneen du ko ko wax. Ay ñooy ay nawleem. Lii firnde ji mooy bu président wàccoon tey, ab député koy remplacer. Yàlla tere bu xëyoon tey mbett am mu wàcc, Yàlla bu mu am dara xew, ki koy remplacer mënta nekk maire, mënta nekk ministre, ab député koy remplacer. Kon président député ko war a wax dëgg. Waaw, man nag Diomaye Yàlla dogal na moom xam naa ne dafa musta jiite dara, moo loolu xam naa ko, musta yorub garde corps, musta jiite dara. Buñ xëyee lu toll ne réew ñu ne la yaa ko jiite, c'est normal affaire bi nga jox ko, maanaam nga mesurer ko mesure bu ëpp. Diomaye ci biir dégg-dégg bu président mooy waroo déggal Sonko ndax yaay président. Ki la ko wax nax na la, parce que président de la république gis nga lenn dong la mooy politique ba am légitimité jiite. Loo amul légitimité boo ko jiitee it da nga ciy am problème. Waaw, Diomaye mi ngi mel ne damay tooñ léegi sama benn xarit bu dëkk Touba bu may waxtaanal, mu naan ma Diomaye non président. Ma ne ko gis nga maag yow ak yenn ci kilifay Touba yi bu ñu wéetoon ci néeg nga bindu kayit maas rek ne ma yaay xalif général de Mouride, d'accord, mais génn exercer ko ci mbedd mi ci Mouride gi, foofu la problème bi nekk. Xam nga lu tax? Aw ma légitimité bi, aw ma légitimité doon xalifa général de Mouride. Bu ma ko bëggoon a doon àdduna tukki ak ku ma ko mën a jox, bu ma yoroon 19 000 milliards laa wax de dem Touba, xalifa bu ne ma jox la 10 milliards, nga ne ma jox naa la saa wàll, ah ba mu yegg. Su ma bëggee toog fa sëñ Muntaxa toog di dogal laay doog a xam ne légitimité mooy yor mbir. Alal yoru ko, ab juddu yoru ko, dara yoru ko lu dul légitime. Boo mënee dekk fekk ñu ne la xalifa général de Mouride 92 ans la am, dëkk bépp bu leen waxoon tey jii na kenn bu kenn añ, kenn du añ, légitime la. Ndax li koy def mooy daa moo sant Mbàkke, mooy dareete sëñ Tuubaa, ki fi mag yaa ñu yilif, loolooy critères yi mu ñëw remplir ko. Kon mën na noo yilif, dinu defloo, dinu dindiloo te dara du ko ci fekk. Exemple bu jege rek laa lay jox pour nga comprendre li may wax. Président de la république dafa war a nekk koo xam ne nit ñi ci boppam dañ laa gis, tànnal la seen bopp, wóolul la seen bopp, yaakaaral la seen bopp. Élection jot nga campagnal la seen bopp, ñu wateel la nga falu. Lu wax ji mën a bari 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 bari, da ngay am légitimité parce que yow lañ tànn. Diomaye nag loolu lépp xewu ci, nit ñi xamuñu ko, bëgguñu ko, tànnuñu ko. Sonko lan xam, Sonko lan bëgg, Sonko lan tànn, mu tànn Diomaye. Diomaye pour mu doxal il faut lekk mu xam ne Sonko la nit ñi tànn, mais moom tànnuñu ko. Mais bu bëggee sànni fële Sonko ba pare doxal nguur gi, mënut a dem. Sama benn paa nee na ma barki démb Diomaye daa jaay mandat ba koo jënde mandat. Ma ne ko te mandat bi du ci jot, li mu ko jënde du ci jot. Loolu lii mën a wax mooy affaire bi.
Pour yow local yi bu demee bu taxawalee li muy taxawal mënta am daal.
Ñaari nit du ko am.
Maire yi nga dégg ñuy rallier ci coalition bi.
Maire bu maire yi jëm fenn ku ci Mimi Touré dugal ci sa listam sax neen ko génnee ma.
Ndax la?
Parce que xam nañ ne li jëmul fenn. Bépp maire buy falu, Colom Faal ba Xel Njaay ba Bellaxo ba Njataar ba Ndaat, wala keneen Njob, wala Bambey wala Touba Toul, wala Lambaay, nga jël nga daan toog foofu di gañe, demal coalition Diomaye. Sa waa dëkk dañ naan yow kon traître nga, ndax boo dul woon traître doo mën a ànd ci lii, dañ lay wàccee. Ñoom ñëpp xam nañ ko. Moo tax mosoo gis président de la république bu bëgg a defaru mouvement ay weeri weer mun weeru Yàlla mënoo daje, mënoo génne liste mouvement bi, kenn bokkut. Xam nga dañuy wax kenn bëggut, maanaam mouvement bi boo xam ne kenn bëggut a koy woote, kenn bokkut a koy indi. Te di maanaam mimi mooy ko kenn bëggut, moo tax mouvement bi kenn bokkut lay
Li ñu yëkkati ci kawam nag xëcc rapport ba pour yow fu muy mujj?
Kenn xëccut rapport. Macky Sall moo ko defal.
PGF waaw.
Macky Sall moo def rapport bi. Biñ ko defee rapport bi am na lu mu soupçonné ci moom. Kenn du wax daa def wala defut. Voilà, kenn du wax daa def wala defut. Dégg nga, rapport bi génn na, na dem seet yoon tañ bañ cee def benn galgal. Bu fekkee moo def, nañ ko teg liñ tegi moroomam. Gënut Farba, gënut Tahirou Sarr, gënut Pape Malick Ndour.
Dégg nga, su fekkente ne nag ci Cheikh Talif ñu yàq émission bi rek.
Bu fekkee
Bu fekkente ne Farba moo def, ñi teg ko loxo noonu ñu ko defee Farba, man nañ ko defee noonu Tahirou Sarr, nañ ko defee noonu Mimi Touré. Bu dee deful, ñu bàyyi ko mu ñibbi, waaw.
Am na ku ñu bàyyi mu ñibbi de.
Ah.
Badara Gadiaga.
Waaw, c'est normal. Man loolu c'est normal, amul problème, parce que def xaw man sax damay wax yàgg na fa, aw ma ci problème. Waaw, police sa kaso kenn dëkk fa, voilà.
Ak Nelson Mandela ja waa kaso de, yow yu mel noonu nga daan wettali ko biñ la jàppee woon wala?
Non.
Di lire téere yu mel noonu, bàyyi xel seen histoire.
Badara bu doon day wettalikoo Nelson Mandela, du fekk révolution am. Moom contraire Nelson Mandela la. Du fekk Nelson Mandela mi Sénégal woote révolution, di teg yoon ci dëkk bi, teg vision économie boo xam ne kenn mësu ko teg Sénégal. Sénégalais yépp dajaloo, nangoo joxe seen bakkan, nangoo joxe seen alal, di dee, mu taxaw ne Sénégal du fi baaxee, di ñu proposer paay sàcc yi nga xam ne moom lañ doon àndal ba pare, bëgg a jëlaat Nelson Mandela di ko liir ci kaso bi. Badara du nit quoi, xamul dara. Man bi ma ko séenee, loolu laa jëkk a wax. Moom Nelson Mandela moom wut a jege Nelson Mandela. Nelson Mandela da ngay bëgg Sonko doo ko mën a bëgg Mandela. Mandela ak Sonko daanaka sax ñoo bokk, dañoo bokk sax biddiw. Est-ce que bokkuñu sax weer wuñ juddooti? Xaw ma lu bari ñoo ko bokk la ci àdduna. Am luñ xeex, ñu tëj leen, tas seen parti. Nelson Mandela nañ ko tëj, tas partem, accusé ko de terroriste, mu xeex, ñu defal ko amnistie, mu génn dem élection. Nan ngay nekkee yow Sénégal am ak problème Nelson Mandela mu Sénégal bañ tëj la, nga génn ne da ngay dem ci kaso bi di lire Nelson Mandela mu Afrique du Sud? C'est quelle contradiction! Badara kay livre ñoom Blaise Compaoré yooyu la war a lire, ay ñoom ay Blaise Compaoré. Mais Sénégal da ngay gis comme day ñàngal di tudd Thomas Sankara, te anti Thomas Sankara la ci jëf yëpp. Ah, di la tuddal ay Lumumba, te anti Lumumba la. Badara anti Thomas Sankara la, anti Nelson Mandela la. Nañ waxante dëgg. Badara am na candidat bu fi doon wut troisième mandat. Lu mu ko wax? Da ko doon xeex. Bi ñuy xeex pour Macky Sall bañ a def troisième mandat, moom xeex na. Ah, xeex na. Alors yow bu nit dee laaj troisième mandat, boo ci mënee mos dara rek dem jaay sa ngor, jaay sa lépp, alors que ñi dem ci kaso bi di ñu imposer ay Nelson Mandela. Na mi ngi tooñ Mandela waay. Mandela amul bàjjen Sénégal waay.
Du la bett Farba ak kii bu ñu génne?
Waaye Cheikh Talif, Cheikh Talif, ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa nag, émission bi yàggut, bàyyi li ngay def. Ah.
Bu ñu génnee du la bett?
Waa man de Tahirou Sarr bu génnee du ma bett, dama jàpp ne tamit daa war a génn. Farba Ngom it bu génnee du ma bett, te damaa jàpp ne daa war a génn.
Lu tax?
Dan Sarr daa war a génn. Ña fa nekk ñëpp rek ak kan sax ku des, daanaka ñëpp génn nañ. Farba fa des ak Tahirou.